Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suuratul jumaa, bu la neexee nga ni suuratul jumaati, bu la neexee nga ni suuratul jamaati, suuratul ba jimaati sax ba jumuati, yawmal jumaa, yawmal jamaa, yawmal jimaa, bare na. Bu la neexee daal nga kasra, maa nga dàmm, maa nga fata miim bi. Madina la wàcce, 11 aaya la. Yàlla traité ci mbirum jumaa. Bisu àjjuma nag di nekk di bis bu barkeel, di bis boo xam ni bare na lu ci xew ci ay xéewal ak ay ngëneel. Bismillahi rahmaani rahim. Yusabbihu, ma ngay sàbbaal, lillaahi ñeel Yàlla. Lan mooy sàbbaal Yàlla? Maa lépp loo xam ne fi samawaati nekk na ci asamaani juróom ñaar, wal ardi wa maa fil ardi ak li nekk ci biir suuf. Waxul man fi samawaati wa man fil ardi, ndax liy sàbbaal Yàlla te du lu am xel te du nit moo ëpp doole. Moo tax mu ne maa def ko lu amul xel, daa ciy dugalaale nag nit. Waaw, Yàlla moomu almaliki mooy buur ba, alquduusi mooy aji sell ja, mooy koo xam ne lépp lu yelloowul ca jëmmam jaag jëfam ga loola dàqu na. Yàlla moom al asiisi mooy aji not ji ca nguuram ga, lépp lu dul sunu borom nguuram ga not na la. Alxakiimi Yàlla mooy aji xereñ ja ci biir njëfteefam, lépp lu muy jëf rek xereñuk sunu boroom a nga ca moom sunu boroom. Huwa moom sunu boroom boobu allasi mooy buur ba nga xam ni baasa mooy yónni fil ummiyiina ci nit ñi nga xam ni ñooy ummiyiin, mooy ñi nga xam ni jànguñu. Ummiyu mooy ku jàngul te du bind. Ba leen Yàlla di yónnee yonente bi, mi ngi noonu, yonent bi nekk ummiyu, jàngul, munta jàng, munta bind. Waaye wax naa leen sabab bi, nee naa leen li mu am moo dàq jàng, moo dàq bind, ndaxte ñiy bind ak li ñuy jàng ci moom lañ koy jële, te taxul ñu jeexal le ci moom. Kon kay ummi yoom gi ndam la. Aha, mu yónni nag ñoo xam ne jànguñu, mënuñoo bind. Yàlla yónni ci ñoom rasulan ab yonent di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent boo xam ni minhum dafa jóge ci seen giir, dafa tukkee ci seen giir. Giir yépp nag arab gën ci, giiru arab Xurayshi gën ci, Xurayshi sayyiduna Muhammad mooy ka ca gën. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Yonent boo xam ne minhum ci seen famille la bokk. Ba mu ñëwee yatloo mu ngay jàng alayhim ci ñoom ayaatihi aayam ya di alquran, yamu ca wa yuzakkihim ma nga leen di sellal, jële leen ci bokkaale yóbbu leen ci topp Yàlla. Kon mi ngi leen di sellal, mi ngi sellal seeni ruux. Ruux bu sellee balaa muy mën a sell boog day topp Yàlla. Su toppee Yàlla moytu ay tereem day daal di sell. Su ko defee jëmm ja nga xam ni moo ëmb ruuga, sellu ruuga daa di rogalaat ba génn ci jëmm ji. Moo tax toppkatu Yàlla di rafet.
Toppkatu Yàlla day rafet, dafay silwiisi. Waaw. Wa yuzakkihim, da leen di laabal, jële leen ci bokkaale, yóbbul leen ci topp Yàlla. Yemu ca ba mu paree, wa yuallimuhum, moo leen di xamal ba ñu xam alkitaaba, alxuraan, wal xikmata, ak i waxi boppam ak xadis. Jàngal na leen alxuraan wal xikmata ak xadis. Am ñu ni xikma boobu du xadis, mais xikma mooy àtte yi ci biir alxuraan. Waaye ñi ne xadis baax na ba tey, ndax bu ne wa yuallimul kitaaba, moo leen jàngal téere ba muy alxuraan, ca biir jàngal ga jàngalaale na leen àtte. Kon wal xikma mën naa firi ak xadis di waxi bopp. Wa in kaanoo, doonte lee nekk nañu ñoom ñooñu yonent Yàlla yónni yonent bi ci ñoom, min xablu, ci jëkk, la fi dalaalin, ci sànkute, mu biinin guddi aji biir. Ba Yàlla yónneegul yonent ci ñoom, ñi ngi woon ci cànkute, ndax ña nga woon ci bàkkaar ak ñàkk xam diine. Waaye loolu kay doy nag sànkute, moo tax mu ni la fi dalaalin mubiin. Wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. Yàlla yónni na yonent bi ci ñooñu, wa aaxarina, ak ñeneen ñoo xam ne minhum, ñi ngi bokk ci ñoom, waaye lamaa yalxaqu, fekkewuñu, bihim, ci ñoom. Lamaa yalxaqu, dabuñu, bihim, ci ñoom, mooy fekkewuñu ñoom leen ñoom. Yàlla yónniwul ci yonent bi, yonent bi ci ñi mu fekke dong. Ña nga xam ni fekkewuñu yonent bi, fekkewuñu saaba ya, fekkewuñu ña ca topp, ba ci ñun ñi ñëpp la Yàlla yónni yonent bi ci ñoom. Moo tax mu ne wa aaxarina lamma minhum lama yalxaqu bihim. Dégg ngeen, aaxarina ak ñeneen ñoo xam ni minhum, ñu ngi bokk ci ñoom, waaye nag lamma yalxaqu, fekkewuñu, dabuñu, bihim, ci ñoom, du bokkuñu seekal, bokkuñu génération. Waaye première génération ci yonent bi, yonent bi génération booba ba bufta di wal, ku fi ñëw Yàlla yónni na yonent bi ci yow. Moo tax mu ne lamma yalxaqu bihim. Wa huwa, moom Yàlla, al-azizu, mooy aji not ji ci nguuram ga. Yàlla moomu alxakimu, mooy aji xereñ ja. Saalika nag, yónni googu Yàlla yónni yonent bi ci ñoom ak ñun, fadlullaahi, ngëneelal Yàlla la. Yàlla nag ngëneelam loolu yuutiihi, dana ko jox, man yasaawu, képp koo xam ne neex na ko. Képp ko am ngëneel ak lumu loola Yàlla la. Comme moo koy jox ku ko neexit, kon moo koy xañ ku ko neex. Képp koo xam ne amuloo ci ngëneelal Yàlla yooyu ci sa yaakaar, loola sunu boroom la neex. Waaye daal dama xalaat xawma kan moom la Yàlla xañ ngëneelam géeg yërmandeem gi, gisaguma ko. Wallaahu, Yàlla, sul fadli, mooy borom ngëneel, alasimi, ye di aji màgg, ngëneelam lu màgg la. Man mu lay wax nag ñi ngay jàng, ñi nga xam ne dañoo jàng Tawraat ak Linjiil te nanguwunoo gëm la ca Yàlla digle, nanguwuñoo bàyyi lam ca tere. Waaye itam alxuraan bi itam ba tey mi ngi ci de, ñi Yàlla may ñu man alxuraan, jàng, xam digle ak tere ba pare duñ ko jëfandikoo. Moom lay wax naan masalul lazina, misaalum gaa ñi nga xam ne xummiloo, yaneef na leen a tawraata, Tawraat, teg nañ leen xam-xamu Tawraat ci seen loxo, ñu jàng ko ba xam ko, su ma topp lam yaxmilooha, lam yaxmilooha, duñ ko jëfe, maanaam xamuñu ko, xamu nar a jëfe, gëmuñu ko. Ni mu la koy misaale, ka masalil ximaar yi, day mel na misaalu mbaam moo xam ni yaxmilu, sëfoona, asfaaran, ay téere. Mbaam mu sëf, mu ñu sëf ay téere, amu ca lu dul diis ga. Bii sa aka bon masalul xawmi, misaalum nit ñooñu, allasina, ña nga xam ni kasaboo, weddi nañ, Bi ayaati laay, ci aaya sunu borom yi ki kaaw téefam, bañ a dëggal yonent bi. Wallaahu Yàlla laa yahdi, du yàgg ba mu jubal alxawma nit ña alzaalimiina ña di yéefar, nangu ñoo gëm seen borom. Aaya jii ñu jëm, sababu nusool ba li tax mu wàcc mooy yahood yi dañoo toog naan ñoom daal ñoom nahnu abnaaullaahi la ñu doon wax wa ahibaauhu, ñun ay doomi Yàlla lañu, ay soppe Yàlla lañu. Ñu ne nag laa yadxulul jannata illa man kaana huudan aw nasaara. Ñoom dañu ne daal àjjana ku dul yahood ak nasaraan du fa dugg. Ñoom ay doomi Yàlla lañuy, loolu lañu wax. Yàlla nag génneel seen nar woowu, génnee ko ci Alxuraan, mu ni fang, ñépp xam ne loola ñu wax du dëgg. Wax ja mooy Yàlla ne xul, waxal yow yonent bi, nee na ñoom ñooy dem àjjana ndax ñoom ñooy doomi Yàlla, ñooy soppeem. Nee leen yaa ayyuhal lazina haadu, yéen gaa ñi nga xam ni ay yahood ngeen, in saamtum, ndem jortu ngeen ci seen wax ju bare jooju ni annakum naka yéen awliyaullaahi wala awliyaun lillaahi, yéen ay gaay Yàlla ngeen, yéen daal ay doomam ngeen, ay xaritam ngeen, min dooni naasi, wëlif ñeneeni nit, ñeneen bokkuñu ci yéen rekk la. Su leen loolu leeree ni àjjana ngeen jëm su ngeen faatoo, fatamannaw, kon mébat leen, sàkku ji leen almawta dee, in kuntum, dem nekk ngeen saadixiina di wax dëgg. Bu leen leeree ni yéen a moom àjjana te yéen a fay dugg, àjjana ni mu neexe, ku fa dugg dootoo fa génn, ku fa dugg raw, ak coonab àddina bi ni mu mettee, bu leen leeree ni àjjana ngeen jëm te Yàlla yéene ay doom, dee leen, mébat leen dee. Da leen a fenloo ndax ñoom loola ñuy wax lépp teewul ñoo gën a ragal dee. Kon la leen tax a ragal dee ci seen biir la, seen biiri xol la nekk, xam na ni jekkaguñ li ñu bokkaale, li ñu weddi, li ñu yàq, xam na ni jekkaguñu. La leen tee mébat dee moo leen tax moo tax ñu xam ni nekkuñ ci dëgg. Moo tax Yàlla ni mébat leen dee, wala yatamannawnahu, du ñu yàgg mukk ba ñu mébat dee abadan ba faw, bi maa ngir sababu la nga xam ni xaddamat jiital na ko aydihim seeni loxo. Maanaam li tax mu ne aydihim mooy neewoon naa leen lépp luy jëf ju doomu aadama di jëf, loxo mucc ca, loxo mucc ca benn yoon. Tànk bu demee bu jël jotee loxo ay jël, loxo bu tànk demee ba yegg loxo jël, lépp loxo, lépp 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 loxo. Moo tax rek mu ne bi maa xaddamat aydihim. Mu ne wallaahu Yàlla alimun xamaakoon la, ku xam la bi zaalimiina ci mboolem way tooñ ñi nga xam ne dañ koo weddi. Mu ni nag xul waxal yow yonent bi, nee leen innal mawta naka deega allasi deega nga xam ne tafirroona yéen a ngi dëkke daw minhu ci dee googu, dee googu du leen dab de. Fa innahu naka moom dee kay mulaaqiikum day dajeeg yéen. Bu lay dàq de mën na laa bañ a dab, waaye mulaaqiikum maanaam fa ngay daw di dem pour rawe ji fa, moom foofa la jóge, fu mu doon fu nekk rek fa la jëm. Maa ngi leen koy nettali léeg-léeg, dafa am yonte Yàlla Suleymaan dafa toog ba mujj yàgg, mu toog ak benn waay di waxtaan ak moom ci saalam. Ndeke waa ji muy waxtaanal ci saal bi am na lu ci nam ma xew. Muy toog di waxtaan ba yàgg rek malakul mawti ni jaas ci seen kanam, nuyoog ñoom, toog jàmmante ni Suleymaan maa ngi dem. Bi mu génnee di dem, waa jooju doon waxtaan yonte Yàlla Suleymaan ni Suleymaan, Sa gan gi fi ñëw léegi dama dalul sama xel, sama fit dalul ci moom de, ndax xool na ma bët yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla sama fit dalatul. Léegi nag li may sàkku mooy nga wax sa ngelaw li mu jël ma toxal ma fii ma nekk ni yóbbu ma Inde làq ma foofu. Suleymaan ne ko waaw baax tey baax na. Mu ne ko moom kan la sax? Mu ne ko malakul mawti, malaaka mi nga xam ni ñii dee moo leen di rey ci ndigalul sunu borom. Mu ni ko lee comme nag noonu la moom ngelaw li nag gaaw, ngelaw li daal di koy jël, fa ko ngelaw li jëli di ko yóbbu, malakul mawti neeti dër ak seeti ci jàngaleem sunu borom. Daan ne ko waaw sa gan gi woon fii anamu? Mu ne ko ah gan nga de dafa mel na xelam daa dalul ci yow ndax dalaa ragal. Bi mu la gisee ba ni nga demee mi ngi tawat, xool yi nga ko xool fitam dalul, ba tax na nee na naa wax sama ngelaw li mu yóbbu ko Inde. Mu ne waaw kay, ndax man Yàlla nee na naa ko rey te heure bi ma ko war a reyee jot na, te moom fi ma ko war a reyee ak fi mu nekk daa sore yoo, ndax Inde laa ko war a reyee, Inde laa ko war a reyee te heure bi jot na, comme kay ma nga foofa baax na. Waaje ngelaw li ni ko cëpp, mu ni cëpp Inde di wiil wiili di seet fu mu jëm, dajawaat ak malakul mawti, mu jël ruuxam yóbbu ko. Kon nag mbirum faatu Yàlla nee na bu ngeen ko dee daw, fa innahu mulaaqikum, day dajeeg yéen. Foo jëm pour moytu dee rek fa la gën a gaawe, fa la gën a gaawe. Bu dee da ngay dem ci géej ga làqu ji fa, fa la gën a gaawe ndax laba nga fa. Foo mën a nekk mi ngi noonu. Fa innahu naka moom dee mulaaqikum aji dajeeg yéen la, suma turaddoona topp mu delloo leen ilaa alimil xay bi ci aji xam ji kumpa ga wa shahadati ak lu teew la te mooy sunu borom. Su ngeen demee ci sunu borom fa yunabbiukum mu soloo leen, mu xibaar leen, nettali leen bi maa ci lépp loo xam ni kuntum nekkoon ngeen taamaloona doon ko jëf ci àddina. Dana ko rencontré, wax leen ko ba mu jeex, ba fay leen ña nga xam ne ñoo ca doon def lu baax, ña ca doon def lu bon mu fay leen la ñu jëf te mooy yóbbu leen safara. Mu jëm ci beneen laaya bu indi sunu boo xam ni mooy tiitru saar wi, indi sunu comportement ci bisu àjjuma. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen ma, isaa nuudiya ndeem wooweef na wooteef na li salaati ñeel ci julli àjjuma, ñii salaati ñeel julli, ñeel julli min yawmil jumaati ci bisu àjjuma, fasaaw na ngeen dem ilaa sikrillaahi ci tuddi turu sunu borom te mooy ngeen julli ji. Dem leen ngeen julli ji, wasaroo te ngeen bàyyi albaya njaay ma, ngeen tëj boutique yi. Bu ne ngeen bàyyi njaay mi kon tëj leen boutique yi, bu ko waxee mooy tëj leen atelier yi. Tailleur bi na tëj atelier am dem julli ji, mécanicien bi na tëj atelier am dem julli ji. Ki nga xam ne mooy commerçant bi moom la Yàlla situé ne ko tëjal sa bitik sa dem julli ji. Wasarool bayan, wasaroo ngeen bàyyi al mbay an ji al bay an njaay ma. Saalikum ngeen tëj bitig yi dem julli ji, xayrun moo gën fuuf lakum ñeel leen, in kuntum dem nekk ngeen taalamoona di xam lii ma wax. Waaye nag kañ lañ ko war a def? Bii Yàlla digle bokkut ak ni ko gaa yi di defe. Première noddu gi ñuy jëkk a noddu, nga gis nit ñi di fëlëx fëlëx yi di tëj seeni bitik, koo ni jaay ma mu ni dootuma la jaay. Noddu nañu, noddu nañu jumaa, déedéet. Noddu gu jëkk gi man ngaa bañ a julli ji bu la neexee, man ngay jaay bu la neexee. Noddu gi nga xam ne nag su amee far force da ngaa war a julli ji te waratoo jaay, mooy noddu gi nga xam ne imaam bi dafa toog ci kaw minbar bi ni bismillah. Noddu googu su jubee soo jaayee wérul, soo jëndee wérul ci lislaam. Waaye yeneen noddu yi ci des yépp nag mu de nekk 1h30 ñu noddu, ah jërul ngay falax falaxi nag. Boo demee jumaa ja lu baax la, ndax teel a dem jumaa ji bari nay ngëneel, waaye nag bokkut ak bii Yàlla ne bu fekkente ni bii ni noddu nañu na ngeen julli ji te tëj boutique yi, mooy noddu gu mujj gaa tax muy wax.
Ndax ba mu koy wax noddu gu mujj rekk amoon. Noddu gii nga xam ne mooy gu jëkk gi mi ngi am ci jamono Seydina Ousmane, moom moo ko indi. Lan moo tax mu indi ko? Mooy gis na ni dëkk bi gën naa yaatu, jullit ñi gën na noo bare, te dëkkukaay yi gën naa soreyoo. Mu ne comme dëkkukaay yi gën naa soreyoo te nit ñi dafa yokk, léegi nag créé benn nodd boo xam ne dañ koy nodd. Suñ ko noddee pour nit ñi préparer jóge fa nga xam ne ñu sore ña départ ñëw, ñeneen ñu jege ña xaar tuuti, ka xam ne kenn ci ñoom jumaa ji du la bett. Waaye suñu looloo tax mu créé loolu. Bu njëkk nag la taxoon booba amul mooy jullit gi yaatoowul woon comme jamono boobu ni jamono ni mu yaatoo jamono Seydina Ousmane. Suñu noddee ñëpp dañuy mën a départ dem julli ci. Mi ngi noonu. Yàlla ne bu ñu noddee julli ji leen, waaye fa isa xudiyati ndeem jeexaleef na asalaatu julli ga, bu julli ga jeexee fantashiru tasaaroo leen fil ardi ci goxi suuf yi. Bu ñu sëlmalee na ñépp daa di dellu ci seeni liggéeyukaay. Day bañ ñu sëlmal nga toog fa di ŋobo ŋobo gi nekk fay tasabaka def leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Déedéet, demal liggéey. Ba tey nee naa leen julli yépp la, jaamu Yàlla yépp la. Jaamu Yàlla bu jeexee wéeral sa la nga doon jaamoo nag nga dem liggéeyi. Waaw kay, nga dem liggéeyi. Jumaa la wax fi, waaye julli jaamu Yàlla yépp la ci jub. Saa xudiyati salaatu fantasiru fil ard. Lan moo tax ngeen di dem? Bu ngeen demee rek bu leen dem ñibbi de. Xam nga nu ngeen di def? Fabtaxoo, na ngeen sàkku, wabtaxoo, na ngeen sàkku wërsëg wa ngeen di lekk, wa ngeen di dunde, di ca dundal seenu njaboot, di ca dundal seen moroomi jullit yi. Na ngeen ko sàkku ji min fadlillahi ci ngëneelu sunu borom. Waskuro, te ngeen di tudd nag di fàttali ko Allah Yàlla kasiran lu bare lool. Su ngeen defee lii laalakum ca dëgg-dëgg yéen tuflihoona da ngeen texe. Aaye ji nu jëm, li tax mu wàcc mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba ci bisu aljuma, bu fekkee jëgg ji dañoo ñëw woote marchandise ma, ñoom ñépp dañoo daal di màbb dem. Nga xam ne am na jamono yoo xam ne ñoom dañoo dem ba mu des 12 góor képp moo des ci jàkka ji ci gannaaw yonente bi, ñépp dem nañ. Léegi looloo tax ci ngirum maam Maalik ñu ni jumaa suñu matee 12 góor wér na, su fekkente ni bii ne manqué na ko seen jumaa wératul. Am na ñoo xam ne dañu 40 góor la ñu wax ni ca la jumaa di wére. Dafa aju rek, wuute ga dafa aju rek ci bi demee di wuy ji marchandise ma limu la desoon ci gannaaw yonent bi.
Fukki nit yi ak ñaar.
Waaw.
Imaam bi dañ koy boole ci fukki nit yi ak ñaar. Imaam bi daf cay bokk.
Waaw, dañoo wax ni moom 12 lañu ak imaam.
Waaw, kon 13.
Bu ko nee waaw, su ko defee ñi nekk ci ginnaaw ma imaam bi la ñu wax. Waaw. Léegi nag Yàlla daa di leen di yedd daan ni waaye saa raaw ndeem gis nañ tijaaratan ak commerçant aw lahwan wala po an faddoo, dañuy daal di bëbbu dem ilayha ca poma, ilayha ca jëndi marchandise ma, wacce fa yonent bi. Wa tarakoo ko ñu bàyyi la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaa iman mbirum nekkam nga ni temm taxaw. Xul nee leen maa la nga xam ni indallaahi nekk na fa Yàlla ci yiw xayrun moo gën fuuf mina lahwi ca poma ngeen wuy ji, wa mina tijaarati ak commerce ba leen tax di daw, ndax xamu leen ni wallaahu Yàlla moom xayru raasiqiina mooy ngën ji wërsëgalaa koon. Mi ngi noonu. Fii nag ñu jëm lan la ci traité? Mi ngi ci traité mbirum naafiq yi. Naafiq yi dañu daan def bu ñu teewee ci yonent bi wala ci biir jullit ñi, ñoom li ñuy wane mooy ak kanam gu leer ci ni dañoo gëm yonent bi, dañoo gëm Alxuraan, dañ koo dëggal. Waaye da ngay gis ni lu ci baree baree bare daal seen làmmiñ yooyu day juuyoog seen xol. Te nit itam bokk na ci liy tax mu nekk naafiq Mu bare lu làmmiñam di juuyoo ak xolam. Te gis nga làmmiñ ak xol, nit ku nekk bala ngaa régler leneen war nga koo régler ba ñoom ñaar ñu nekk benn. Nit ku nekk war naa fexe lool. Su fekkee loolu amul rek, jàppal ni naa fekk dikk na. Ndax ñoom gëm nañu yonent bi ba wax ko, waaye loolu ci seen làmmiñ la yem. Seen xol itam dafa weddi yonent bi, waaye pour nga wax, pour wax la ne xol rek ay dëgg, mooy déggal li Yàlla wax ak ñoom. Sóoratul munaafiquuna Madina la wàcce ak am 11 aaya. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla ne isaa jaaka, ndéem dikk na la yow yonent bi, ndéem dikk na la almunaafiquuna, naafiq yi, xaaloo dañuy wax ci seeni làmmiñ naan nashhadu, noo ngi seede ni innaka naka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la rasulullahi, giñ nañ ni ndawal Yàlla nga. Ñoom ña ngi koy waat de, waaye Alxuraan nee na wallaahu Yàlla mu xam na xel ni innaka naka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la rasuluhu, ab yonentam nga. Loolu kay Yàlla xam na ko, waaye wallaahu Yàlla itam yashhadu xam na ni innal munafiqina naka naafiq yii la kaasiboona, way nar lañ, waxuñu dëgg. Waaw, Yàlla wax ñoom dañu ñëw ni Yàlla yonent, dañu ñëw ni yonent bi yonent la, waat ko, gëm nañ ko, gëm nañu Yàlla. Yàlla ni man xam naa ni yonent bi yonent la, Yàllaa ko yónni, waaye itam Yàlla ni man xam naa ni ñoom waxuñu dëgg. Loolu dafa yéeme. Kon waxuñu dëgg day mel na. Waaw, mooy waxu Yàlla. Alxuraan mi ngi noonu. Wallaahu yaalamu innaka la rasulu. Yàlla xam na ni yow yonentam nga. Ba pare ne wallaahu yashhadu. Xam nga noonu nashhadu innaka la rasulullah, moo tax mu fayewaat leen ni wallaahu yashhadu. Baatu ban see waxoon ci nashhadu moom la leen ci waxaat ni yashhadu. Xam na ni ñoom innal munafiqina la kaasiboon, ñoom fenuñu, ñoom kàccuñu, waaye dañoo nar. Doo ko firee fen, ndax boo ne la kaasiboona way fen lañ. Fen mooy loo xam ne da nga koo wax te dara laalewu ci. Ca lin yonent bi yonent la, loolu dëgg la, waaye du dëgg ci seen biir xol. Kon wax gañ wax seen làmmiñ nar la. Lañ la nar ci wax ji mooy fexe ba yonent bi du leen duma, du leen rey, du nangu seen alal, du leen indil benn problème, ñu nekk ak moom ci jàmm. Moo tax Yàlla ni dañuy nar, waaye loolu gëmuñu ko ci seen biir xol. Da ngeen wax ci ñu ne waaw ngiñ la ci ànd nag, mu ne Yàlla ni ittaxasoo jàpp nañu ay maanoom seen ngiñ ya junnatan, ñu dem ko mu dem mu di peg. Ngiñ la dañ koo def muy peg loo xam ne da leen di aar ba Yàlla du yabal yonent bi ci ñoom mu war leen a duma, nangu seen alal, tuur seeni deret. Fa sàddoo ña ngay giñ naan gëm nañu Yàlla ak yonent bi, waaye ci biir dañoo dëddu an sabilillahi, wëlif yoonu sunu borom, gëmunu ca dara biir ak bitti, ba jihaat jooju ñuy digle sax fasuñu ko yéene. Yàlla ne innahum naka ñoom saa aka bon, saa aka ñaaw maa la nga xam ne kaanoo dëkke nañu yaamaloona di ko jëf. Saalika seen jëf ju ñaaw ja jooju mooy lan? Bi annahum naka ñoom aamano gëm nañu suma kafaroo ñu weddi. Loolu nu mën a nekke. Bi annahum naka ñoom aamano gëm nañu ci seen xol yi, ci seen làmmiñ ya ñuy wax, waaye suma topp nag kafaroo weddi nañu ci seen biir xol. Li ñuy wax noonu la demee. Saalika bi annahum amano summa kafaroo. Lan moo tax nu mu koy dëggal ci seeni làmmiñ, dëggal yonent bi ci seen làmmiñ, te mënuñu koo dëggal ci seeni xol? Lan moo tax? Mu ne fa tubia, dafa linkaañeef, dafa muuréef ala xulubihim ci seen xol ya. Seen xol yaa muuru, fahum ba tax na ñoom laa yafqahoona, Dootuñu mën a dégg lenn lu jëm ci diine. Te ñooñu day way saaraaytum, ndéem gis na, ndéem gis nga leen, soo leen gisee ton jibu ko da lay yéem ajsaamuhum, seen yaram yu rëy yu rafet ya dañu lay yéem. Wa in taqooloo wa in yaqooloo, bu ñu waxee tasma, da nga dégg dégg gu leer li xawlihim ñeel seen wax yooyee. Seen yaram ya dafa rafet, bind ya rafet na, taaru na, sol ga rafet na, regg nañu ba ku leen gis xam ni ñii ay nit lañu, waaye ay nit ñu am xel lañu te am fasaaxa. Suñu waxee wax ja dañuy wax ja da nga ciy dégg loo xam ni seen éloquence sax da lay jaaxal ci man gu ñu mën a wax. Waaye seen ñàkk njariñ ci diini ak seenu doyadi, ka annahum daanaka ñoom boo leen dee xool xusubun ay bant lañu rek, musa naddatun yu ñu wéer, amuñu benn njariñ. Kon xam ngeen gëdd nit ak tolluwaayam ak melokaanam du li mu mel, mais da ngay xool ni mu mel lu ko melal. Est-ce que diine ko ko melal wala est-ce que incarnation bu mu incarné trompeur la? Ñoom ay trompeur lañu. Seen melokaan day rafet, seen col day rafet, seen comportement noonu, seen wax day ñaw. Boo leen dégloo fokk nga dégg leen ndax dañu am fasaaxa. Waaye seen ñàkk njariñ boo ko dee xool day mel na mbopp mu ñu jal fële, nga xam ne nag yi yàgg nañ caa dem ba amatul njariñ. Boo ko dee xool day mel na bant yu ñu wéer, amuñu benn njariñ. Bant yu ñu wéer fu ñu jógee, fu fa bant yu jógee, ku ko fa jële? Borom bant ya. Ba tax na ñoom seen rëyaay ga ak rafetaay ga, yaxsaboona ña ngay jort wala yaxsiboona, loo ca def baax na, danan jortu. Boo demee ca laamiyatul axfaal sul wajhayni ca la bokk, yaxsibu yaxsabu yépp baax na. Ñoom ña ngay jortu kulla sayxatin, kulla sayxatin, gépp tuug gu ñu dégg, gépp wax woote gu ñu dégg ci xare, alayhim ci ñoom, hum ñoom al aduwu, ñoom ñooy noon ya, dañuy daal di tiit daw. Mu ni faasarhum, na nga leen moytandiku di siiwal sa sekkare ci ñoom. Ñoom ñooñu bon gu ñu bon tax na mu ñaana leen ni qaatalahumullaahu, ñii daal yàlla na leen yàlla rey. Annaa yoo fakkoona moo ñii kañ la ñuy soppi ku jóge ci kéefër gëm yàlla. Maanaam gépp tuug gu ñu dégg mooy li alquran aaya bu ñu dégg wala lenn lu xew rek dañuy jàpp ni luy daganal seen deret ñëw na, ñu tiit commencé xiin xiin, seen xel du dal, du ñu réglé. Gisoo def katu njombe foo ko fekk xel ma du dal. Def katu njombe xel ma du dal mukk mukk. Koo xam ne dafa dëng dekk ci koñ bu déggee piip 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 xam na ni police buy ñëw ci moom du yëglu, waaye teewul piip piip ja day defee police la wala gendarmerie. Def katu njombe bu toogee buntu këram wala mu toog ca mbedd ma, oto bu romb nuru gendarme wala police ma ngay xiin xiini di geesu, defe ni ci moom lañ jëm. Ah, day defe ni ci moom lañ jëm. Ñoom it looloo leen dal, du ñeme mukk lépp. Ñoom lu xew dañuy defe ni aaya yi wàcc jamono bu nekk ñi ngi defe ni yonent bi dana wax aaya yi jóge ci moom yu leen reylu. Seen xel du dal, foo leen fekk ñi ngi xiin xiini. Def katu njombe xel ma du dal. Dañ koy nettali ni dafa am benn waay boo xam ne dafa sàcc. Bi mu sàccee nag daal di daw wër wër ba gis am mbooloo rek, mu dugg ba ci biir mbooloo ma mu toog, waaye fu ne bët ba ma ngi ko fay sànni rek. Ba yàgg mu dégg am ndiiraan, mu séen am ndiiraan muy coow di ñëw yor seeni yat. Mu daal di wokk mbooloo mi neen man nag booy boo ngeen gaaw, ndax gis nga man ku aawlu laa, dama aawloo aawlu coow lu ñëw man lañ koy këpp, mbooloo mu ma dem lu fa xew ci sama kaw lay daanu. Ñii di ñëw de fi mu ne man nañu attan noo ñëw rek dal sama kaw. Ñooña ak si xool mbooloo mi, xool xool ba gis mbu waa ji, xam nañu lu mu soloon, ñu fekk fa di dóor. Mu ni gaaw leen, waxoon naa leen ko. Ñu wulli ko ba muy bëgg a dee. Nga xam ni am na ndeysaan benn sàcc bu ñu sëñ Maodo daan nettali, Sàcc bu neex nee na daa dugg ci kër gi, tëb kër gi ni cirib, dugg ci biir. Ah, bi mu duggee ci biir nag léegi, bunt bi mu dañ koo tëj, mu tëb miir bi dugg. Bi mu nee cirib ci biir, xool gis fa benn kuuru Baay Faal. Mu xool gauche, xool droite, gisul kenn, gisul kenn. Mu daal dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir, sàcc bay bëgg a jaar fi mu jaaroon pour dem, xool gisaatul kuur gi. Mu xool gauche, xool droite, gisul kër gi. Mu yuuxu, xool, wax wax wax, dara yënguwul. Mu dem ba yéeg pour génn rek, waaj a fekk ko, wàcc mu dal. Bi mu wàccee mu dal, mu rot ci suuf, daa ni foogoon naa ko de. Xam nga wiil wiil jaag dugg baag yoot gaag lépp ñàkk a jub la rek. Mu nee na foogoon na ko. Kii moom daa ñëw di sàcc. Bi mu ñëwee di tenkam tenkami ndànk, fu ne mu xool fa, xel mi dalu, waaye lëndamaayu kër gi jaaxal ko. Mu xool di yër, di nittu ndànk, di yër lu yóornu ba gis benn bouton. Mu koy defee ni làmp werandaay bi la, mu bës ko. Ndeke bouton boobu mooy taal machine wal bi. Nit ñépp génn, lu xew, lu xew, lu xew, wër ko, mu ni coon taxaw. Ñu ni ko lii lan la? Mu ni damay wallu. Waaye maa ngi liir benn téere, benn sàcc boo xam ne dafa dugg di sàcc, di fu ne mu xool gauche droite, mais bi muy sàcc dugg na góor gi di yoot, ndeke góor geet moom lay yoot. Bi mu sàccee bay bëgg a dem, góor gi ne ko déet, taxawal. Mu ni bëreet di ñaan ndimbal. Góor gi ne ko man kay defuma la dara, tegal li nga sàcc. Mu teg, mu ni ko jullil fii 10 ràkk. Fu mu jullee ba 10 yi mat rek, toog ba defee ni pare na, góor gi ne ko julliwaat. Góor gi dëkk ak moom, dëkk ak moom ci loolu, téye sàcc bi ci kër gi rek. Ndeke julli gi ko góor gi di julliloo dem na ba yàgg, xol baa ngi ciy am leer. Mujj yàgg bala ko góor gi ni jógal julli, sàcc bi dem commencé naafila. Ca la dem a dem ba nekk bokk ci nit Yàlla yu gën a garaaw ci nitu Yàlla yi, ndax naafila googu ko góor gi doon defloo. Moo tax Yàlla bu la dimbulee ci biir lu bon li ngay def, mën na la caa wan lu baax lu la delloosi. Bu la bëggee sànk ci maanu teem itam, ci biir lu baax li ngay def, ca la lay wane sa bopp, ca ngay gise sa bopp, mu sànk la ca. Ñoom ñi ngi noonu tuub ju ñu dégg defe ne ñooma xaatalahumullaahu annaa yufakuun. Wa izaa xel ne waxee na lahum ñee leen ni leen taalaw kaay leen, yastaxfir sàkkoo jéggulu lakum ñee leen rasulullahi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kaay leen ngeen gëm te mu jéggalul leen la ngeen jot a def. Xam ngeen nu ñu defa lawaw, dañuy daal di lem ru'uusahum seen bopp ya, dañuy lem seen loos ya, nuuju lank war a aytum nga gis leen yasuddoona ñuy dëddu la yonente bi wax, amuñu ca sax soxla, waxum mbir moom ñoom mustakbiroona ñuy continuer di ca seen rëy rëylu ko. Ñooña nag sawaawn yem na képp alayhim ci ñoom, astaxfarta jéggulu nga lahum ñeel leen, am lam tastaxfir wala sàkkoo woo jéggul lahum ñeel leen, nga jéggulul leen ak nga ñàkk leen a jéggulul mooyam képp ci Yàlla, lan yaxfira du tax mukk mu jéggal allahu Yàlla lahum ñeel leen. Ndax lan? Ñoom dañuy ay kàccoor di saay-saay, te inna laa naka Yàlla laa yahdi du yàgg mukk ba mu jubal alxawma nit ña alfaasiqoona ña di kàccoor di génn topp fekk ña nga ci seen biir kàccoor. Hum ñoom allazina mooy gaaña nga xam ne ñoom kàccoor yooyu yàqooloona dañuy wax naan waa lansaar yi la ñuy wax naan leen yéen laa tunfiqoo bu leen dépassé seen alal alaa man ca ka nga xam ne inda rasulillahi ma nga ca yonent Yàlla Muhammad te bokk ci muhaajiroona yi jóge Màkk.
Bu leen leen jox seen alal xataa yan faddu, ba ñu fëggu jógee ci yonent bi fekk si leen. Déggal rek, ku leen nar a dimbali sax ñi ngi war ni bu leen leen dimbali ñoom ñi gëm yonent bi. Tànka ña nga foofa ca Rasulullah, ña nga ca Muhammad, bu leen leen dimbali, bàyyi leen ba ñu fekk si leen. Ba léegi am na ñoo xam ni ndimbal lu ñu mën a am ci yow, lu ñu mën a am ak lu ñu nar ci yow ak luñ la ko mën a yéene, tànk nekkoo ci li ñu nekk, seen loxo du jóge ci ñoom mukk ñëw ci yow. Bëgg seen loxo, bëgg nga jóge ci la nga nekk ñëw ci ñoom, dana tax léeg-léeg seen loxo di jóge ci ñoom di ñëw ci yow. Képp ku lay jox ngir nga fekk si ko, boo ko fekk see jox ba jeex na. Ah, boo ñëwee mu bàyyi, boo ñëwee mu bàyyi. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen habitude. Dërëm duñ la ko jox tànk santaasuñ la, jaare la la ca fa ñu bëgg. As góor dëgg, as góor dëgg du nangu ñaar. As góor dëgg du nangu ñaar. Benn bu jëkk bi mooy santaas. Am na ñoo xam ni loo leen mën a jox boo ci dugalee santaas ñu suur ko. As góor dëgg du ñàkk a doylu. Ñaari góor da koy moytu. Waaw, mi ngi noonu. Boo doyloo santaas la day jafe. Kon as gor du nangu ko santaas, te as gor day doylu. Loolu moo am. Am na ñoo xam ne nag loolu la ñoom moom, muy parteek muy leneen ak fu ñu mën a lu ñu mën a nekk, boo ca nekkul dara duñ la ko jox. Kooku kay du ngir Yàlla. Yàlla ne nañ téye seen alal ba xam walillaahi xamul ni naa ji nekkale di ñeel Yàlla xasaayinu samawaati, màngasee asamaan, wal ardi ak suuf. Yàlla nee na màngasee wërsëg yi nekkul ci ñi leen di santaas, ci man la ne. Waaw, lépp lu la waay nar a defal santaas dugg ca bakkoog moom, na sa xel dem ci walillaahi xasaayinu samawaati wal ardi. Walillaahi ñeel na Yàlla képp rekk dong xasaayinu samawaati, màngasee asamaan ak wal ardi ak suuf. Walakin li fi nekk nag almunafiqiina, naafiq yi, laa yafqahuuna, nangu ñoo dégg loolu. Yàqooloona dañuy wax naan ñoom nag lii ñuy bëgg a wax ni ñoom dañ naan yàqooloona la in rajaana, ba ñu yàqooloona ña ngay wax ñoom naafiq yi naan la in rajaana, giñ nañ ni bu ñu delloo jóge ci ba xaswatu bannil mustaliq, xare ba buñ ci jógee ilal madinati, buñ demee Madina, la yuxri jànn dëgg dëgg da na leen leer ni daañu génn, dana génnee al aasu ka gën a tedd ci ñun, ka gën a tedd ci ñun minha ca Madina. Ñan lay génnee? Al azal la ña gën a torox te mooy jullit ñi. Ñoom génnee nañu ñële, yonente bi génnee na ñële, duma leen waar ngir Bani Nadir ak ña leen doon jàppale. Ñu ni xare bi buñ ci jógee léegi ñoom nañu doon jéem a génnee ñee, suñu demee daañu leen ko génnee, daañu leen duma génnee leen. Ñoom ñooy as lañ def seen bopp, def ñële al azal. Maanaam daal jullit daal ñooy ñu suufee ni ñoom ñooy ñu torox ñi. Yàlla ni ñii ñoo gàtt xel. Walillaahi aji nekk la di ñeel Yàlla alisatu tedd nga ga, wali rasuli ak yonentam ba, walil muminina ak jullit ñi. Tedd nga ak noteel googu, tedd nga googu Yàllaa ko moom ak yonentam ak jullit kam. Waaye nag izzatullahi ak izzatu rasuli ak izzatul muminina bokkuñu. Wa izzatullahi qahruhu wa xalabatuhu li a'daihi. Tedd nga Yàlla mooy not goo xam ni not na leen ko moom noonam yi, ak not féete gum kaw, gum féete kaw lépp lu mën a doon. Wa izzatu rasulihi idhaaruhu diinahu alal adyaani kulliha. Tedd nga yonent bi Mooy diine Yàlla jooju mu feeñal di diine lislaam, nga xam ni diine jooju mi ngi ci kaw diine yépp. Loola yonent bee ko indi, loolu moo di tedd nga. Wa izzatul muminina nasrullahi iyaahum ala ahdaihi. Tedd nga jullit ñi, jullit tedd nga am mooy yëkkati gi ko Yàlla yëkkati mu not mbooleem luy nooni lislaam. Loola mooy tedd nga jullit ñi, te lii lépp mi ngi dox. Walakin al munafiqina laa ya'lamuuna. Walillahi izzatu wa li rasuli wa lil mu'minina walakin al munafiqina, naafiqi laa ya'lamuuna, xamuñu ci loolu tus. Yàlla ni yaa ayyuha allazina amanu, aaya ju jara bàyyi xel. Yéen nit ñi nga xam ne nee ngeen yéen a ma gëm, laa tulhikum, bu mu leen soxlaal am, bu mu leen soxlaal amwaalukum, seen alali bopp, wala awlaadukum, du jégée ni seeni doom, an sikrillaahi, wëlif tudd tur sunu borom bi, te mooy seen doom yeeg seen alal yi, bu leen ko topp ba mu tee leen a topp Yàlla ci côté bépp bu mën a doon. Bëgg doom gi bu mu la tee nga dem jàngale ji ko, jox ko mu jàngi pour xam diine sunu borom. Bëgg gi nga bëgg sa doom ji, yërëm gi bu mu tax waxtu julli jot nga koy ñeewant pour soññi ko. Waaye bëgg gi nga bëgg sa doom ji ak sa alal ji ak bëgg bu mu loolu mu dunde bu mu tax waxtu Yàlla jot nga continuer ca la nga nekkoon di liggéey. Kon nag ñiy laaj naan ndax boo nekkee ci métier bu waxtu julli jotee da ngay continuer rek ba mu jeex nga dem door a dem julli ji te fekk waxtu ya jàll na. Déedéet, loola dund waru la koo jaral. Moo tax mu ni laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal saalika fa ulaa'ikumul xaasiruun. Mu ni alal itam bu mu la soxlaal ba tax ngay fàtte lu bare lu la sa borom sant. Am na ñoo xam ne seen bëggu alal yóbbe na leen ci suñu waree amub dërëm xooluñu conséquences ya nga xam ni moo ca nekk. Am na dërëm yoo xam ni ni mu mel mooy nga war a rëbb ay petax teg sa fiir, fiir gu ne nga cam, nga cof ca, nga samp ca doomu gerte wala nga suy ko ca kaw. Picc ya buñ yaakaaree ni yéene ab añ moo tax nga suy ko fa, do ndax nañ seen bopp. Bu nu añee pepp ma nga añee leen ñoom. Alal am na ci yoo xam ne boo demee jëli ko ñoom ñu moom la seeyal la, te alal moom la munul weesu alal ju araam nekk ne Yàlla tere la ko, nga wàññeeku dem ba ca alal ja ni ko ceex jël ko, fàtte yow la la Yàlla santoon ci wàllu diine, fàtte la mu la tere woon ci noo xam ni kenn waru ko wute alal. Ndax bis boo demee ci alal ju xaraam jooju ba mu jaral la lenn li rek, mooy Yàlla def na mi ngi la la Yàlla tere woon ni la alal bu mu la tax a fàtte sunu borom, keroog fàtte nga Yàlla, ndax lam la tere yi dem nga def ko. Jaay lu xaraam, lijjanti lijjanti boo xaraam, dóor, duggal fii, génnee fii, su jël bu kii suule bu kii, jël bu kii suule bu kii. Waaw, ah moom de bu dee ngaa jël bu kii suule bu kii itam, moom bu kii bu mu tee kii jël yëfam, bu këlee itam bu mu tee kii jël yëfam rek. Boobu daal lay mën a dagane. Dañ naan sa jël bukki suule bukki, déedéet, du jël bukki suule bukki de, jël bu kii suule ko bu kii, jëlaat bu kii suule ko bu kii. Mi ngi noonu. Wa man yafal saalika fa ulaika humul xaasiruun. Yàlla ne wa man yafal, ku def saalika loolu, te mooy sa alal ak sa njaboot gënal la topp Yàlla, ñi def loolu fa ulaika, yooyu la gaay, hum ñoom alxaasiruuna, ñooy way perte ña, ñooy way torox ña àddina ak alaxira. Xam nga lan la Yàlla ne? Wa anfiqu, na ngeen di dépassé, mimma, ca lenn la nga xam ne, razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko. Gaa yi liñ leen wërsëgal dee leen ko génnee di ca dimbalee, min xabli an yaatiya, la jiitu muy dikk, almawtu dee, la jiitu muy dikkal almawtu dee, ahadakum, kenn ci yéen. Te ngeen a financé li ngeen yor, dimbali ci ñi ngeen sox li ngeen ñi ko soxla balaa dee di ñëw ci yéen. Léeg-léeg nga gis koo xam ni dafay dem ba wóolootul boppam ci feebaram, jàkka yu ne mu sarxef, loo wax mu jooy ba ni bët.
Ku mu yaakaar ni kii soxla na dara mu yónnee ko ko. Waaye loola kañ la ko tàmbali? Mooy bi mu demee ba docteur yi ne ko sa feebar bi dootoo wér. Yàlla loolu lay bañ. Moo tax mu ni joxe leen seen alal la jiitu dee di ñëw di leen sappu, ngeen di ko door a joxe. Joxe leen seen alal, dimbali leen nit ñi. Min xable an yaatee la jiitu muy dikkal leen ahadakum almawtu dee ahadakum kenn ci yéen, fa yaqoola muy wax naan rabbi yow sama boroom lawlaa axartanii aka neexoon nga yeexal ma, nga yeexe ma ilaa ajalin ba ci dikk xaribin bu jege. Aka neexoon nga mayaat ma saas tuuti yow sunu borom. Aka neexoon nga yëkkatiwaat ma. Bare na lu waaye di def bi nga tëddee ci lalu hôpital, boo fa jóge woon tëddaat ca lalu kër ga, la nga doon def dootoo ko def. Bare na lu waaye tëdd ci lalam di ko def, tëdd ci lalam di ko wax, tëdd ci lalam di ko xalaat, ba mu demee ba ca lalu hôpital tëdd, bu fa jóge waatoon delluwaat ci lalam tëdd fa, la mu doon wax awaa dootu ko wax, la mu doon def awaa dootu ko def, la mu doon xalaat dootu ko xalaat. Kon nag bi nga tëddee ci sa lalu kër di xalaat, fexeel ba boo tëddee ca lalu hôpital ba, tëddu lalu hôpital ba du soppi la nga doon xalaat ca lalu kër ga. Na nga fexe ba li nga doon wax bi nga tëddee ci sa kaw lal ca kër ga, na nga góorgóorlu rikk waay ba boo tëddee ca lalu hôpital ba, loola du saase wax ja nga doon wax ca kër ga. Li nga doon def ci kër gi, na nga am fulla ak fayda rikk waay ba nga tëddee ci sa lal ca kër ga, la nga doon def lépp na nga am fulla ak fayda ba boo tëddee ca lalu hôpital ba, tëdd googa nga tëdd ca lalu hôpital ba du changé la nga doon tëdd ca kër ga. Bare na ci kook ma ngay mébat naan Yàlla xanaa doomam may tuuti sens. Te ki nga xam ni mi ngi bëgg a dee, bu ko Yàlla mayaatoon déwén képp képp da koy doy, da koy doy ci misaal. Moom loola rek doy na ko, ëpp na ko. Yàlla ne ko nag yow yaay ñaan delluwaay, am na lu xew. Nga ne da nga sarxe wa akkoon, nga ne danaa nekk, waajaa koy wax na ne wa akkoon fa asaddaxa, su ma Yàlla delluwaatoon danaa sarxe, wa akkoon danaa nekk ba tey mina saalihiina, bokk ci ñi nga xam ni ñooy def yiw yi, mooy danaa aji su ma ajiwul woon, danaa joxe asaka su ma ko joxewul woon, danaa sarxe su ma ko sarxewul woon, danaay wax lu baax su ma ko dul woon baax wax, danaay xalaat lu baax su ma ko dul woon xalaat, danaa ànd ak ñu baax su ma dul woon ànd ak ñu baax. Yàlla ne la c'est trop tard. Mi ngi nii, c'est trop tard. Wala yu àqira, Yàlla ne du ma yeexe, du yeexe allahu Yàlla nafsan benn bakkan isaa jaa ndéem dikk na ajaluha diggu deexem ba. Deega su ñëwee Yàlla nee na laa yastaaxiroona saatan wala yastaqdimuun. Yàlla ne ku nekk sa dee fi ma ko teg ni àpp ko fa, seconde du ci dolliku, mais tiers du ci wàññeeku. Kon nag te mooy loo xam ni kenn xamul kañ nga cay yegg. Dee ni muy mel mooy am na ñoo xam ne dañoo jiitlante ci yoon, ñépp jëm Dakar, ngay daw loo xam ni pour dabi ñële la jiitu, fekk fi ngay daw di naan ñële laa bëgg a dabi, dee nee na pourtant doo agsi, doo àgg ci ñooñu ndax maa ngi sa kanam di la xaar. Ngay nal nali rek. Ni ma leen bëgg a wax mooy romb nga góor a étage, jënd 4x4, jënd lu ne, ngay daw naan damaa bëgg a étage comme bu dàq bu góore bi wala bu mer wala bu ni mel, jënd 4x4 comme booba, mun la yow góor a 5 ans la ko tabax di, 5 ans la dajale, yow li la fi dajale 5, li la fi dese 5 jours la. Léegi nag nga dem dóor fu ne nga dugg fa dajale ba defee ne defar koo def 5 jours yi mat, muy loolu. Moo tax loo xamul kañ la te mënut a ñàkk, loo fa soxla teel koo yore. Déggu leen ma de, dama ni Loo xamul kañ la te mënut a ñàkk, loo fay soxla booy boo mu jege la, mënut a ñàkk, te la nga fay soxla yi mënut a ñàkk, te amul foofa, fii nga nekk la am. Waaye góorgóorlu ba am ko fi. Ah, tuyaaba amul àllaaxira, àllaaxira fay tuyaabaa fa ne. Bàkkaar amul àllaaxira, fay bàkkaar a fa ne. Fii ñu nekk moo am tuyaaba ak bàkkaar. Comme tuyaaba mënu faa ñàkk nag, te force mu ñëw fii mu am, yaa ngi fi, waaye fexeel ba yóbbaale ko. Yàlla ni bu ngeen ko defeek su ngeen ko deful, wallaahu Yàlla xabiirun aji dañ kumpa la, aji xam la bi maa ci lépp loo xam ni taamaloona yéen a ngi koy def. Suuratu Taxaabun, saaru xëboonte waangoog naxante, dana leer ci kanam. Madina, Màkka la wàcce wala Madina? Aaye daal moom 18 aaye la. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla ne yu sabbi ma ngay sàbbaal lillaahi ñeel Yàlla. Lan moo koy sàbbaal? Maa lépp loo xam ni fi samaawaati mi ngi ci asamaan yi, wa maa fil ardi ak lépp loo xam ne mi ngi ci suuf. Lahoo ñeel na Yàlla képp rek dong lu ko ñeel almulku nguur ga, wala woo ñeel na ko alhamdu cant ga, cant ga moo ko yeyoo, moo ko moom. Keneen koo sant nag, su boobaa léeg-léeg nga sant nit mu jaadu, léeg-léeg nga sant nit mu xaraam. Sant gi ngay sant nit mu jaadu mooy nit defal la lu baax nga sant ko, sant googa ca Yàlla la dellu, ndaxte la mu la defal ba nga di ko sant loola Yàllaa ko ko defal. Léeg-léeg nit ak nit santante merci booy waay, merci waay, ko ne naan sa borom merci, sa morom merci. Lay tax ñuy santante ñoom ñaar, loolee dara waralu ko lu dul sunu borom moo leen ko jox. Léegi-léegi nit ki sant Yàlla tawaroon caa dëkk sax nag, te Yàlla kenn koo xam ne sante nga ko ni nga ko war a sante, kenn koo xam ne sant Yàlla ni mu toll ci yow na nga ko war a defe, yaa ngi koy defee noonu amul. La nitu Yàlla ba waxoon, laa uxsiyanna sana alayka anta kama rabbi ala nafsi qad asnayta Yàllaahu. Yàlla cantam nga mu yelloo, ñi koy yelloo di ko sant mënuñu ko. Yàlla cantam gi mu yelloo, ña nga xam ne delloo ko njukkal ca cant ga ci ñoom la yellu, ci ñoom la war, ñoom mënuñu ko. Kon cantu Yàlla doyul ndam. Sant nag am na, sant nit am na. Abdi lam yashkur nii maa lam yashkur ala man ajraytu ni'mati ala yadayhi. Yonente bee ko wax, Yàllaa ko wax ci hadisul qudsi ni jaam bi du ma sant dëgg-dëgg sant ndaree bu la tax mu may sant dafa santaale loxoy ka mu jaar. Lu waral cant lu nekk war nañ koo sant ka waral cant bi. Lu waral cant lu ne gaa ñi war nañ koo sante ka waral cant te mooy sunu borom. Yàlla moomu wa huwa moom xadirun aji dogal la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Huwa moom Yàlla allasi mooy buur ba nga xam xalaxakum moo leen mën a bind te moo leen bind. Yàlla mooy ki nga xam ni moo leen mën a bind te moo leen bind. Keneen ku mu doon ku nekk dañ koo booleeg yow bind, te aji bind jaa leen boole bind. Am déet, mi ngi noonu. Yàlla moomu bi mu bindee ñi ñu bind, fa minkum Yàlla ne am na ci yéen kaafirun koo xam ne dafa weddi xéewal ya ko Yàlla defaloon, lànk bañ a gëm Yàlla. Waaye wa minkum am na ci yéen itam mu'minun ñoo xam ne dañoo gëm delloo Yàlla njukkal ci seen kemtalaayal kattan. Ñooñe ñan la? Est-ce que ñi koy topp la wala ñan la? Am na benn hadis bu ñëw, Yonent bi nee na am na kenn ci yéen koo xam ni Dana jëf-jëf ju ko yóbbu àjjana, di ko def rek, di def rek lu ko yóbbu àjjana, ci sarxe, ci wax lu baax, ci def lu baax. Ndekete yoo ca ñay texee de la bokk. Xam nga nu muy demee? Mooy day dem ba diggam ak aljana, suñ ko doon mesurer di ko natt, dañ naan xasab moo fa dox, xasab mooy lii, lee ko tee dugg àjjana, mu def jëf ju ko yóbbu safara, mu dem safara. Am na ci yéen koo xam ni day jëf-jëf joo xam ni jëf ja da koy yóbbu safara. Ma ngay naan, ma ngay tux, ma ngay sàcc, ma ngay njaalo, ma ngay jëw, ma ngay def lépp lu bon, ma nga ca. Mu dëkk ca, dëkk ca ba nga xam ni diggam ak safara suñ ko doon natt lu toll na xasaba ca dox, su jéggi waatoon jéegoom biir safara la koy teg. Yàlla daa di def ca dogalam mu jëf-jëf ju baax ju ko yóbbu aljana. Naka noonu am na koo xam ni day jëf-jëf ju ko yóbbu aljana, dëkk ca, dëkk ca ba dee jot mu dem aljana. Am koo xam ne day jëf jëf joo xam ne da ko yóbbu safara, mu dëkk ca, dëkk ca ba dee jot mu dee ca dem safara. Gaa yi ñeent yi wax leen ma kan ngeen mën a siise ni moo ci dem aljana. Ah, ñaata nit laa leen wax? Ñeent laa leen wax. Ki nga xam ne day def lu baax bal bëgg a dugg aljana, def safaan mu yóbbu safaan ba ci maanduk sunu borom mu yóbbu ko safara. Ak ki nga xam ne day def lu baax dëkk ca, dëkk ca ba deyaale moom dem aljana, muy ñaar. Am koo xam ne day def lu bon dëkk ca, dëkk ca ba dara doxul lu dul diggam ak safara lu toll na xasaba ca dox wala sebre, mu def jëf ju ko yóbbu aljana, Yàlla yóbbu ko aljana. Am koo xam ne day def lu bon dëkk ca, dëkk ca, dëkk ca ba dee fekk ko ca mu dee dem safara. Ñeenti nit yii koo ni moom kii moom la, moom la ca ñeme Yàlla rek nga def. Li gën a dal xel nag, fexe ba dëkk ci melokaan ak jëf joo xam ne ak wax joo xam ne ak xalaat boo xam ne ak doxalin woo xam ne dafay yóbbu nit àjjana. Loolu moo gën a dal xel. Amin. Moo tax mu ne fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun wallaahu Yàlla basirun aji gis la, aji xam la bi maa ci lépp loo xam ni taamaloona yéen a ngi koy def. Yàlla lu mu wax dalay tegal preuve. Li tax mu ne lu mu def yéen lu ngeen def ma ngi koy xam. Xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suuf bil xaq ci dëgg. Wa sawwarakum Yàlla melal leen, waaye fa asana ak rafetal suwarakum na mu leen melal. Yéen doomu aadama Yàllaa leen bind melal leen ni ngeen mel, waaye xool leen rek ni mu rafetale ni mu leen melal. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, bu ñëw rek gën a rafet. Xoolal nopp fi mu tegu bu fa nekkul woon. Ngeen xool bët fi ko Yàlla teg bu fa nekkul woon. Ngeen xool gémmiñ ni ko Yàlla xare ni mu jekke, def ci biir ay bëñ yoo xam ni bëñ ya da nga naan yax la, nekkul yax, nekkul kawus. Yàlla tànn matière boppam defare noona bëñ, def ko muy 32. Ci biir 32 yi mu am yu mu roof mu jàll ba romb sa bakkan bi daanaka ci biir. Ñaari bëñ a gën a gudd ci biir yaram mooy yi féete kaw. Yi féete kaw li tax Yàlla roof ko ba mu sore, mi ngi mel na maçon bi dana ko gaaw a xam. Mi ngi mel na muy tabax ba agsi ci koñ bii, dafay def poto bu rëy pour mu téye li fii ba fee. Yàlla itam roof bëñ bi ba mu sore pour la commencer ci dégg ja ba ci foofu mu téye ko, ree ji itam mu kepp ko. Bëñ boobu comme dafa sore, kenn ku ko laal dindi ko mën naa gaañ nit. Yàlla def ko cat bu sew pour ñu xàmmee ko, pour ñu bañ koo laal, muy sell. Yàlla daal di bind defal la paxi bakkan yu yem yaatuwul ba nga xam ni koo gis paxi bakkanam rëy, léegi nit paxi bakkan yi yaatu ba nga jaaxle ci moom. Fekk na la mu war a dugal ci ngelaw, la mu war a dundee loola, moom bakkan yooyu koy dugal. Nooyi bu ñu tolloo wet ci ngelaw yi, poids ngelaw yi du tolloo. Yàlla daa def ci sa bakkan li muy ubbeeku ubbeeku ay kawar yu sew yu langaan yoo xam ne day poussière bi war a dugg ci sa biir bopp di la jox feebar, ci kawar yu ndaw yooyu lay yem. Sa xef Yàlla def ko mu niin bat tegu ci kaw garis, nga xam ni day niin fu mu toll, poussière bi ñëw war a dugg ci bët yi, poussière bu foofa lay tag.
Mu defal la ay yéen rëdd ko ba mu jàll ba romb ba bëgg a jege sa nopp yi pour ñaq wi jóge sa bopp bi su ñëwee yéen yooyu rattaxaay bi ni mu tëdd moom lay topp ba teggi bët bi, ndax bu ci duggee nga am problème. Yàlla defal la kawar, def ci matière, def ci loo xam ni moo gën a gaaw ci protéger naaj. Nga xam ni borom kawar gu bare lu naaj wi tàng tàng tàng, naaj woowu bu du woon kawar gi doomu aadama du ko àttan, et cetera. Ak na mu demee lépp Yàlla defal ko, def ko mu rafet nag, rafet rafet lool. Mi ngi noonu. Way lay wal masiru mujj gay lay jëm na ci sunu boroom, lépp ci Yàlla lay mujj. Li nu yore, li nu yore ñun ak fin ko yoree ak nin ko yoree ak ñin ko yorandool ñépp daañu dem taxaw ci kanamu ki ñu yore, mooy sunu borom. Yàlla mu xam na moom Yàlla maa fi samawaati mboolem lu nekk ci asamaan wala ardi ak suuf, wa Yàlla mu xam na maa tusiroona la ngeen di nëbbu, waxu leen ko, jëfu leen ko, wa maa tu'linoona ak la ngeen feeñal ci wax ak jëf. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi saati su dóori la nekk ci seen biir xel yi te xalaatagu leen ko xam na ko, la ca nekk ci bi ngeen ko xalaatee ba pare xam na ko. Alam yaatikum ndax dafa dikkul ci yéen nabaw la siina xolo gaa ya nga xani xibaaru gaa ya nga xani kafaroo weddi nañ min xabli la leen ji min xablu la leen jiitu woon, ñoom ña weddi woon fasaaxo mosoon nañu wa baala amrihim seen mbasum mbir ma seen mbugalu mbir ma ca àddina, wala hum ñeel na leen ca àllaaxira asaabun mbugal alimun bu metti. Saalika dumay àddina ak dumay àllaaxira la ko waral bi àndoon na ko luy mbir tey mbir kaanat nekkoon na taatihim di leen dikke rusulum seeni yonent bil bayinaati ci layu leer naññ, fa xaaloo ñu wax lànk bañ a gëm naan abason ndaxu mbindeef benn waay rek yahdoona naa dana nu mën a gindi, fa kafaroo ñu weddi wa tawalaw ñu wëngeeñu. Yonent bu leen daan woo dañ naan moo ñun ndax benn waay dana ñëw rek naan ba leen lii nangam nangam ñu di ko topp, xalaatuñ ko. Moo ne wastax na allaahu de wastax naa doy lu na sëkk allahu Yàlla, Yàlla la mu leen di gëmloo doyew ko dara. Wastax na allahu an imaanihim, Yàlla la ko yor la mu yor doy na ko sëkk. Wallaahu Yàlla kay xaniyun aji giijal la, aji woomal la, xamidun ku ñu sant la. Zaama jort na wax na ci njort allazina gaaña nga xam ni kafaroo weddi nañ, ñoom dañoo jort ni an lan napa an lan yu pasoo duñu leen dekkalaat. Yàlla nee na yéefari xanaa dañoo defe ni ñoom ak ñi ko nuru ñi nuroog ñoom ci jëf ak wax xanaa dañoo yaakaar ni duñ leen dekkal. Xul waxal ne ballee ah kay daañu leen dekkal, wa rabbi giñ naa ci sama borom ni la tubaasu na def na leen dekkal ñépp, su ma la tun na boan na topp boog ñu soloo leen nettali leen bi maa ci lépp loo xam ne amiltum yéen a ngeen koy jëf. Wasaalika dekkal ñépp ñu dekki, wasaalika taxaw ñépp taxaw ci kanamu sunu borom, wasaalika Yàlla réglé ñépp ba kenn ku nekk fa nga war a dem nga dem fa. Loolu yasiiru lu yomb la àla laay ci Yàlla. Fa aminoo gëm leen billaahi ci Yàlla, gëm leen Yàlla wa rasuuli ak yonentam ba, wa nóori ak leeram nga tamoy alquran àlle si leer ga nga xam ne ansal naa wàccee nañ ko. Wallaahu Yàlla moomu xabiirun aji soloo la, aji xam la bi maa ci lépp loo xam ne taamaloon na yéen a ngi koy jëf. Tuddal ci alquran yow yonente bi yow ma bis ba nga xam ne yañ ma wakum dana leen boole moom sunu borom li yawmil jam'i ñeel bis ba ñuy booloo ta mooy yawmal xiyaam. Saalika yawmal jam yawmal xiyaam bis boobu yawma taxaabuni bisu xëbante baa bisu naxante baa. Ndax lan? Nee naa leen yéefar ak jullit kenn ku nekk am na ñaari kër, benn ca àjjana benn ca safara. Ñi nga xam ne nag ñooy yéefar yi seen kër ya ñu am ca àjjana, ña dem àjjana dëkke nañ ko, ah boole ko ya ñu naroon a dëkke. Jullit yi nga xam ne ñoo dem àjjana seen kër ya ca safara yi yéefar yi dem nañ dëkke ko, boole ko ya ñu moomaloon seen bopp. Kan moo nax moroom ja? Jullit yi ak yéefar yi ku ci nax moroom ja dëkkee këram gu baax. Ah jullit ñi ñoom moo tax yow ma taxaabu ni wa man yu'minu ku gëm billaahi ci Yàlla wa ya'mal mu jëf saalihan jëf ju baax yu kafir dem na far anu ci moom sa yaati ay ñaawteefam. Képp koo xam ne yaa ngi def lu baax di ko teg ci kaw sa jëfi safaan joojee. Jëfi safaan léeg-léeg jiw jullit mënta ñàkk a juum léeg-léeg, waaye képp koo xam ne soo juumee jël nga lu baax teg ko ca, Na la leer ni Yàlla dana la jéggal say bàkkaar. Waaye soo waxee wax ju bon, fexeel ba wax wax ju baax juree ci wax ju bon ja. Soo doxee jëf ju dox gu bon, da ngay fexe ba doxi lu baax. Waaye kenn waxul rek yor sa kurus kese naan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah képp. Déedéet, du loolu doo ngay tuub, du loolu dong mooy jëf ji de. Boo doxee safaan, fexeel ba dem doxi lu baax, mu effacé leen, nga door a wax astaghfirullah. Soo waxee lu bon, fexeel ba dem waxee lu baax ba pare door a ñëw door sa kurus ne astaghfirullah. Képp koo xam ne lu baax la nga xam ne lu bon la nga def, def nga lu baax di ko ca teg, da koy effacé. Loola nag su Yàlla pare, way du xilhu dana tàbbal kooke jànnaatin ay àjjana, àjjana joo xam tajiri ma ngay daw min tahtihaa ca suusa al anhaaru dex ya, xaalidiina mbirum nekkam ñuy sax fiyaa ca biir àjjana abadan ba faaw. Saalika dugg àjjana bañ faa génnaat, alfawsu looloy texe ga alaasimu nga daa ji màgg. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wala si na gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañu, wa kasaboo ñu fenloo bi ayaatinaa ci sunu aaye di alquran, ulaayka yooyu la gaay asaabu naari ñooy ña dëkk safara, xaalidina way sax dàkk lañu fiyaa ci safara. Wa biisa aka bon, wa biisa aka ñaaw, wa biisa aka metti almasiru mujj safara. Amin waay. Maa saaba du jot min musibatin ci benn musiba. Xam nga lan moo tax aaya ji wàcca? Mooy gaay yi bu ñu demee dem àjjana, xawma bu ñu demee ca xare ba xeexi ñoom julli ni, dama koy gàttal rek. Bu ñu amee, bu ñu leen fa rayee wala dara dal leen fa, ñoom bu ñu ñëwee dañ naan muy yéen, ñoom bu ñu yemoon ci kudd ñu roof leen ci mbaf bu ko defee duñ fa dee ñaw la leen dal, maa leen ko yéene. Muy yéen diw da dee na, ñu ne mu diwit nag, ñun def nga ni lii ñu def nekk topp benn waay rek bu leen di bocciloo jaa di leen xeexloo ci àll bi, suñu yemoon ci lii du leen man, du leen dal da. Ak yeneen ak yeneen nag yoo xam ni feeñ na ci laay ji. Maa saaba min musibatin, benn musiba du wàcc ci kenn ilaa bismillaahi, lu dul ci ndigal sunu borom. Wa man yuminu, ku gëm billaahi ci Yàlla, yahdi dana jubal moom sunu borom xalbahu xolam. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli sayin ci lépp lu mën a doon. Waatoo na ngeen topp allah Yàlla, waatoo te ngeen roy a rasula yenente bi. Fa in tawalaytum, ndem dëddu ngeen, fa innama ala rasulina, xam leen ni war na sunu yentu ñun albalaaxu jotal ga, almubiinu ga di aji leer. Allahu Yàlla, laa ilaha amul benn buur bu yee ñu jaamu ko illaa huwa ku dul moom. Wala laay ci Yàlla képp rek dong fale tawakkil na ca sukkandiku, ca la war a sukkandiku almuminuuna jullit ñi. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen ma, inna min aswaajikum, naka nekk na ci seen yenn soxna yi, wa awlaadikum ak seen yenn doom yi, adduwan noon lakkum ñeen leen, faxsuruhum, seen jabar yooyee di seen noon ak seen doom yooyee di seen noon, na ngeen leen moytu. Jabar bu la tee topp Yàlla, wala mu lay tere nit ña, sab noon la. Jabar joo xam ne da lay tëj rek, jabar joo xam ne boo la tëjee ku la laaj mu ni nekku fi, sa noon la, ma nga lay yàqal. Jabar joo xam ne loo jox nit mun la ëpp na, ma nga lay yàqal. Jabar joo xam ne ku meree fexe ba nga noonoog moom, ma nga lay yàqal. Jabar joo xam ni ay mbokkam rek la lay jëme, di la xañ say mbokk, ma nga lay yàqal. Jabar joo xam ni bu gaa yi añ see muy bëgg a dee, ma nga lay yàqal. Jabar joo xam ni bu gaa yi reer see muy bëgg a dee, ma nga lay yàqal. Doom joo xam ni loo am mu jéem a xam nu mu toll te boppam rek la ko yéene, beneen doom bokkul, sa doomi mag bokkul, sa doomi rakk bokkul, ma nga lay yàqal. Doom joo xam ni dalaa teree topp Yàlla, ma nga lay yàqal. Kon nag lenn ci doom yi ak lenn ci jabar yi ay noon lañu, waaye ku ci am jabar ji noon wala doom ji noon, Yàlla nee na fax suróoxum, na ngeen leen sànni ci àll ba. Waaye taafoo ndéem jéggale ngeen nag, wa tas foo ngeen jëllale, wa tax firoo ngeen jéggale, yërëme fe na laa naka Yàlla xafoorun ku takkoo yërman njéggal yërmande la, yër njéggal la, rahimun ku takkoo yërmande la. Yàlla nee na ma amwaalukum, xam leen ne seen alal yi, wa awlaadukum ak seen doom yi, fitnatun fitna la, nattu la rek nag. Wallaahu Yàlla moom indoo nekk na fi moom ajrun pay asimun gu mat sëkk. Fa tàqoon na ngeen ragal Allah Yàlla mastataatum ci lu ngeen man. Yàlla ne ragal leen Yàlla ci seen kamtalaayal kattan, waaye am na foo xam ne dañuy ittaqullaha xaqa tuqaati te suratu Ali Imran. Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla ci suratu Ali Imran ci dëgg-dëggi ragal. Taqwallah, ragal Yàlla nag mooy imtisaalul awamiri wajtinaabu nawahi bi zahiri wal baatini Min haysu yarda la min haysu tarda. Ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy lan? Mooy bàyyi fa la la Yàlla tere, di def la mu la digal, nga koy def ci lu nëbb ak ci lu feeñ, nga wéeta nga wéttaliku, nga koy defee na ko Yàlla bëgge te bañ koo defee yow na nga ko bëgge. Mu ni waatoo topp leen Yàlla, wa anfiqoo te ngeen dépassé xayran aw yiw li anfusikum ñeel seen bopp. Wa man yuuxa képp ko an fegeleef nas ko suha nafsihi nayuk boppam, fa ulaayka yooyu la gaay hum ñoom almuflihuna ñooy way texe ñi. Képp koo xam ne fexe na ba jële nay ci sa xol, kooka yow texe nga. Waa ji gaay yi naya bon. Yàlla xoolal ba ñu déparé ba léegi, xool leen ni muy tagge joxe, ni muy tagge dimbalante. Wa man yuuxa suxa nafsihi fa ulaayika humul muflixuun. Mu ne in toxri doon dem lebal ngeen Allah Yàlla xardan bor xasanan bu rafet, yu daa'ifu Yàlla dana ko fulal lakum ñeel leen, wa yaxfir ta du cayam dana jéggal boole ci lakum ñeel leen. Wallaahu Yàlla shakurun santaakoon la ca ña koy fayaakoon la ca ña koy topp, xalimun Yàlla aji daniiru la ku lewat la ci mbugal ña koy moy, nga moy ko rek mu mbugal la, déedéet, Yàlla xalim la, day daniirlu, shakurun santaakoon la ca ñi nga xam ni ñoo koy topp. Yàlla moom nag aalimul xay bi mooy aji xam ji kumpa, wa shahadati ak kumpa Yàlla moo ko xam, mooy lu nëbbu, wa shahadati ak loo xam ne lu feeñ la. Al azizu Yàlla mooy aji not ji ci nguuram, alxakimu mooy aji xereñ ji ci njëfteefam. Ngeen baal mu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jazakumullahu xayran. Yaa Daawuda leer na. Baraka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen nuyu, di leen day laaj, nee na imaam bi dafa wuutal musaafir bi. Léegi nag muy laaj ndax moom bu ñaari rakkaam matee day sëlmal wala day xaar gaa ñi ànd ñoom sëlmal.
Maanaam musaafir bi ki war a wàññi
Waaw, day wàññi.
day wàññi, moom la wuutal.
Waaw. Waaw.
Moom bu jullee ba pare day xam nga moom ñoom dañuy daal di matal. Moom day bu moom mi wàññi su jiitee bu matalee bu sëlmalee ñi ci des dañuy mottali seen bopp, ñi ci des dañuy mottali seen bopp.
Duñ àndandoo sëlmal.
Déedéet, moom ku jëkk a sëlmal sa imaama moo julli.
Tabaarakallah. Kii nee na bi mu reeree ba pare dafa sax tàngal nelaw, naka nelaw na bi muy yeewu fekk ñu salaatu ba noppi, tàngal baa ngi ci gémmiñ gi. Muy laaj ba xam léegi noonu ñu koy lijjantee.
Ah, xam naa tàngal bi da gudd na fan, ndaxte yàgg na ci gémmiñ gi de. Tàngal boobu xëy na nag nelaw gaa tax tàqamtikuwul, waaye bu doon tàqamtiku du fa yegg. Léegi nag mooy dal na la.
Man dal na ma. Waaw.
Yow kon dégg nga da ngay jéem a fay bor. Ndegam salaatu gi nag salaatu gaay du ndegam salaatu gi du salaatu gaay. Bu dee salaatu gaay nga ngay salaatu toogaat ay 30 minutes ak 15 minutes ak yooyu di jéem a julli, su boobaa da ngay dindi sab tàngal rek nag continuer sa koor te doo fay. Ndax salaatu du moom la ñuy wooral, mais fajar la ñuy wooral. Bu ñu salaatu fekk fajar jot na nag, tàngal bi nekk sa gémmiñ, ah boobu tàngal moom yàq na sa koor, da ngay woor waaye da nga koy fay de, ngay fay bis boobu. Su fekkee nag moom trouvé nga tàngal bi, yeewu nga avant fajar di jot, moom boobu moom yàqul sa koor, doo fay dara.
Tabaarakallaa. Kii nee na moom bu defee lu baax day kontaan, su defalee nit lu baax moom day kontaan, waaye bu safaan bi amee, maanaam mu def bàkkaar wala yu ni mel, day mer mer boppam. Muy laaj loolu sharia wax.
Loolu day ku baax rek nga ma wax, ku am chance rek nga ma wax. Képp koo xam ne sa lu baax dalay kontaan loo, sa jëfi safaan di la tiitloo mbaa mu lay merloo, na la leer ni seytaane moom pareegul ci yow. Seytaane bis bu la moomee dëgg, dootoo contrôler lu bon li nga def bay tuub. Maanaam soo ko defee sax da nga gis kuy def lu bon di ko nettali di kontaan, naan sa waay tey li mu kaañ yu ma taseel wala tey nangam nangam, lu la yóbbu safara nga naan kaañ. Moo tax def lu baax daal mu lay kontaanloo, Ngay def safaan ba mu lay merloo, day wane ni yaa ngi ci kaw yoon. Day wane ni yaa ngi ci kaw yoon. Kooku war ku am yaakaar la, Yàlla na ko Yàlla gën a saxal ci njub.
Amin. Tabaarakallaa, kii nee na liñ gis léegi ci wàllu commerce, ci wàllu jënd ak njaay, bu nee yokk nañ ñu yokk, bu nee wàññi nañ duñ gaaw a wàññi. Léeg-léeg nga gis koo xamante si nii sax bu nee yokk nañu la mu yoroon te jënde ko ca njëg gu yomb, loolu da koy boole waale ca yokk ga. Bu nee wàññi na muy li ma jëndoon ca seer ga jeexal.
Su dee daal ñi ngi waxante dëgg rek, maanaam yokku gi du ak yokk, wàññi gi du ak wàññi. Ndax lu waru woon a am ci prix, soo ko ca defee ba yàgg nga dindi ko, loola du wàññi. Liitaru di wër ta jar 300 ci misaal, nga koy jaay 300, te liitar di jar 250 la war a jar, 1250 la war a jar, nga yóbbu ko 1500, ba yàgg nga dindi 150, ñu ne waaye diw gi yomb na. Déedéet, nan xool 150 yi topp ci 250 yi, ci 1250 yi. Moo tax wàññi gi dañ nuy nax. Gouvernement bi ñu ngi jàkkaarloog ñun, xam nan dañu nuy nax, dañ nuy foyee. Léeg-léeg ñu ni diw nangam wàññi nan ko te dug wàññi, ndax waru woon a jar lool ba ñu di ko wàññi. Waaye commerçant yi li ci seen wàll da cay am ñoo xam ni Yàlla da leen a def ñu ŋàppaaral. Maanaam ñoom li nga xam ne mën naa ko Siise mooy li nga jënde lu yomb, lan koy jaayee ca jamono yooya, ca nañ ko jënde, loola nga ko war a jaay. Yow xam nga li nga jënde. Su fekkee da ngaa dem jënde lu cher nag, ñëw ni wàññi nañu, ah déedéet, la nga xam ne loola nga ko doon jaaye te moom la war a jar, na loola jeex ba noppi. Su jeexee ba noppi nag, léegi nga sax can benn culo soo ko ca jaayee ca prix bële araam na. Leneen it xaraam na. Jënd dara denc ko, di ko denc, di xere ni nit ñi ba mu si ba mu yor ko yow dong, yéegee ko di ko jaayee lu la neex, loolu ba tey dafa xaraam. Waaye gouvernement bi daal foog ñu dimbali ñu ci yokk geeg wàññi gi te bàyyi naxe yi. Léeg-léeg ñoom dañuy def loo xam ne yokkuñu, xawma wàññiwuñu dara. Defe nga ne waa courant bi ni mu seere jaadu, courant ni mu seere jaadu. Benn kër bu ndaw a ndaw ndaw, man sama kër danaa ko waxaale fii, dama profité waal sama kër, kër gu ndaw nga ñëw 20,000 ak lu teg courant fa, ndox 35,000, ndox 35,000. Te lii ma wax nag man sama bus laa xam, mais am na ñeneen ñu rakk ñoo xam ne ñu ngi ñëw ci man di ko wax. Moo tax ndox mi gouvernement bi bu ko tegee ci loxoy nit it contrôlé wu ko, dafa yab nit ñi. Courant bi dafa yab nit ñi. Courant ni mu seere, ndox ni mu seere, fu mu tegu? Ñu defee ne daañ nekk ci jàmm, duñ mas a nekk ci jàmm. Yàlla dana indi luy rëq seen digg te nit du ko def, Yàllaa koy def. Parce que respecté wuñ ñu, respecté wuñ ñu. Ni courant bi seere ak ni ndox mi seere, fan la tegu? Dund bi seer, nit ñi di bëgg a dee, amul benn yërmande bu ñu teg ci kaw nit ñi. Ñoom ñi ngi ni jàkkaarloo, ñi ngi nuy seetaan, xam nañ ko. Mais ku ci defee ne da ngay def lu la neex ba xëy yangam yangam yi dugg àjjana, ndax nga sa bopp. Lépp Yàlla, inna laa basirun bi maa taamaloon. Yàlla lépp lu ni di def bëtam ma nga ca tegu. Te buur bu gën a màgg sunu borom boo xam ne da nga tey Yàlla def la mu war a def amu ci. Diw fii la bokk ak faalewul dee ak faalewul dund. Bàmmeel bii ku ci dugg da nga faale dee. Coow mën ngaa nekk ci àddina di fonki, di bëgg a rey nit ñi, dugg génn, lu nekk nga jël sa poire, lu nekk nga teg ko ci kaw nit ñi, mais bis dana ñëw weñ wu dal ci sa bët yi sax su naawee dañ la koo dàqal, waaye du sa loxaa koy mën a dàq. Waaw.
Tabaarakallah. Kii nee na day laaj maanaam comme julli du wàcc kenn. Nee na léeg-léeg nit ak ci feebar boo xam ni kon dañ ne ko da ngay junj rek, junj rek lay man.
Waaw.
Léegi ndax ci wàllu laab, même bu amul laab mën na koo def?
Waaw, julli day toll foo xam ni wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin, moom jullee tax deel nit feeg mi ngi ànd ak xelam. Bu demee ba mënatul sàmmuk laabam nag, ca kemtalaay na mu ko mane rek noonu la koy defe. Waaw, nit dana dem ba toll foofu, waaye daal yërmande ak sunu borom da koy yóbbaale. Waaw, waaw.
Waaw Cheikh,
Am benn laaj, dafa am benn waay day liggéey ci béréb bu nga xam ni dañ fa tere julli. Léegi nag mu war a xëy, ma ne est-ce que mën na jiital tisbaar, parce que tisbaar bi dana ko fekk foofu ci service bi, te foofu kenn du fa julli, te balaa ma fa jógee fekk guddi na, lu mu war a def?
Waaw, su fekkee day dem ci service boo xam ne kenn du fa julli, dañ fay tere julli, mais heure ba mu fay dem moom day fekk tisbaar di jot, balaa muy mën a jiital waxtu wi day fekk tisbaar lang di jege si. Maanaam bu fekkee ngoon gi, ci ngoon gi leen par exemple mu julli tàkkusaan, tàkkusaan bu jot foofa la koy fekk, 5 heures pile fa la koy fekk, mën naa bàyyi jiital tàkkusaan comme ay 4 heures noonu, 4 heures et demi mu julli tàkkusaan dem, ndax waxtu tàkkusaan mi ngi jege si foofu ci la bokk, mu jiital ko. Waaye nag li ni bañ mu jiital waxtu te waxtu wa yërewul, waxtu bala nga koo jiital day yëre, day jege. Waaye man su doon mën a barab boo xam ne dañ fay tere julli sax man dama fa dul liggéey. Waaw, barab ba nga may teree julli moom danaa fexe ba tere ko sama bopp.
Tabaarakallaa, kii nee na day gis léeg-léeg ñenn ci homme de loi yi ànd ak kilifa yi, bu julli jotee kilifa yi julli, ñoom duñu julli, ndax loolu dañ leen koo may wala bu noppee mën nañoo fay julli?
Ah, kilifa gi dinaa gën a liggéey ndey rek, kilifa gi julli nga taxaw di ko garde. Et puis am na ñoo xam ne jëruñoo garde nit ñi, dañ naa léeg-léeg nga gis koo xam ne day wut, dana am ci sëriñ si, am ci politiciens yi, am ci fu ne. Da ngay gis benn nit fukki gardien ak ñaar wër ko di ko garde, di xàll pir pir puus, may leen sëriñ bi, may leen diw, te ku la soxla luñ lay garde, luñ lay doyee. Ah mais yow mi ñuy xàll, yow yaa ak sëñ bi yéen a fa bokk, wala yaa kilifa gi, nitu àddina bi, yaa ministre bi yéen a fa bokk daje, day dox soxlaa ngay dox sa soxla, toppatoo woo ko sax, luñ koy doyee? Mais doy wuñ ko dara. Léegi nag nit moom di julli nga taxaw di ko garde, ah loolu de man li ma jàpp mooy da laa gën a liggéey ndey rek. Bu fekkente ni bii ni daal ñi ngi waxante dëgg, man booy julli may julli. Waaw, su fekkente ni bi loolu lislaam da ko doon maye, bu xare amee suñuy julli ñii garde, bu ñu jullee ba pare ci na ngeen xamee salaatul xawf, dañ ñooñu suñu paree dañuy ñëw taxawaat fii di julli, ñi doon julli dem garde leen, ñee àggale seen julli. Comme na ngeen ko jàngee ci risaala dafa naaj. Bu fekkee ne daañ ko may kenn kay dañ naan ñii garde leen, ñii xeex rek ba ñibbi door a julli. Te danger ba am foofa ca xeex ba amul fii ngay garde, looy garde, lu ñu doyee ke ngay garde, dañoo am ci moom soxla.
Kaaba gi imaam di julli nii garde koy taxaw nii si kaaba gi.
Waaw, Màkka. Waaw, mais taxaw googu ñuy taxaw ci kaaba gi ba ñu julli, Màkka la nga fa gis noonu, mais du jéegée ne loolu dafa compte de. Màkka léeg-léeg ñuy def loo xam ne ñun bëgguñu koo def. Yërmande gi nga am ak ni ngeen sàmmee diini ji fii Màkka, am na yoo xam ne àggul foofu de. Xamal Màkka noonu rek nag, ñoom ña ngay dox seen diine, waaye nag gënuñu noo fonk suñ diine. Te am na ñu nekk fii ñoo raw waa Màkka fuuf, ñoo leen dàq jàng junni yoon. Waaw, bare na fa. Comme ni amee ñu nekk Màkka ñu raw Sénégal, waa Sénégal, ñenn Sénégal, waaye noonu la amee Sénégal ñoo xamante ni bii ni ñoo raw waa Màkka. Nan dugg ci téere yi, bu duggee ci téere yi kay mu leer. Waa Màkka bind nañ ci yonent bi, ah bind nañ ci, mais nag li ci Alaaji Maalik bind nag gisuñu ko ci bind. Sëriñ Tuubaa bind ci loo xam ne gisoo ñu ko ca bind ñoom, keneen bind ko ci. Noonu rek lay demee nag. Moo tax gis ga ngay gis lenn ci Màkka moom mi ngi noonu, loolu du waral ni loola rek mooy yoon. Julli daal moom buñ ko dee def ñëpp dañoo war a julli. Su fekkente ni bii ne nag ngànt la, ngànt laa wax, su boobaa ngànt da koy maye, waaye am na loo xam ne matul ngànt.
Maa ngi ay gardien fii ci marché bi, ay gardien yu nekk ci marché bi benn bis ñu jàpp benn sàcc.
Ah waaw waaw.
Ñu daal di seet benn waay ni sa waay téyel nu sàcc bi ngeen julli ba pare. Mu leen ah mu ne téyel nu sàcc bi ñu julli ba pare. Mu ne ma téye leen sàcc bi ngeen julli ba pare, ñu ne mu ni kàbbare bu ngeen kàbbaree ma bàyyi ko ñëw topp seen gannaaw.
Wax na dëgg, xam nga ni sëñ bi li nga wax, téyel ma sàcc boo julli ba pare, man kay du ma ko téye, damay dem julli ji na yow. Ngeen baal ma wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.